Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابة الأخيار وعلى التابعين الفضلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك هم الطيبون الطاهرون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. ورضي الله تعالى عن الختم الكتم أبي العباس مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعن خليفته من بعده وارث سره وصاحب فيضته التي ذكر رضي الله تعالى عنه أنها ستظهر في آخر الزمان، أو أنها ستظهر في هذه الطريقة، إنها إذا ظهرت فستعم البسيطة كلها. وقد ظهرت هذه الطريقة على يد شيخنا وسيلتنا وقائد مسيرتنا مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه. وكان الأمر كما ذكر مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه عمت البسيطة كلها، لا تذهب إلى أي ناحية من نواحي الدنيا، شرقها وغربها، يمينها وشمالها، إلا ووجدت فيها هذه الفيضة، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Alfayda FM.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel. Ginnaaw bu ñu ndokkeelee suñ bopp, di ndokkeel usratu cheikhi radiallahu taala anhu, di ndokkeel mbooleem taalibe yi yépp, xalifa yi ak muqaddam yi, soppe yi ak taalibe yi nga xam ne ñu bari ci ñoom daje nañ ci jataay bi tey, bàyyeekoo ci barab yu fasanti ko. Ngir lan? Ngir màggal guddi gu màgg gi, gu sell gi, ci dëkk bu tedd bi, ci palaas bu barke bi nga xam ne fi la Baay gane si woon àddina, fii ci Taïba Niassène. Bàyyi ko ci ñaari way juram nga xam ne ñoom ñoo ko yar. Baayam Cheikh Alxaj Abdullah radiallahu taala anhu moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko ci ndawam, mu jàngal ko itam mbooleem fànni xam-xam yi yépp ba mu géeju ci benn bu nekk ci ñoom. Mu doon toxu ci diggante dëkk bi ak yeneen dëkk
Alfayda FM.
Ñaseen ak Kossy, Kaolack. Mu nekkoon itam nit koo xam ne ku Yàlla bëgguloo woon dëkk bii la. Daaw fi jóg, daaw, maanaam daaw fi gëj, te bu fi ñëwaan itam daf fi daan yàgg. Comme ni ngeen ko xamee, ñun ay jullit lañ, ay tijaan lañ, taalibe Baay lañ, niti diine lañ, waaye fànn bu nekk ak xeet wu nekk mi ngi ci suñ biir. Ay baykat lañ itam nag, nekk di niti diine. Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, li nga xam ne moom la fekk baax moo di li nga xam ne moom la baayam fakkee woon dëkk yi nga xam ne moom laa tudd, muy Tayba. Ku wax Tayba wax nga Kossy, ku wax Kossy wax nga Medina. Dëkk yooyu mu ngi leen fàkke woon jàng, jàngale, jaamu Yàlla, liggéey. Lu dut yooyu nag, boo ko ci gisee lu gaar la, waaye taxu ko jóg. Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, loolu ci la jeexal dundam. Baykat bu rëy la woon, tool yu bari la amee woon, waaye bi ci gën a mag, gën cee siiw, mooy bi nga xam ne moo nekkoon fii ci Taïba Niassène. Noonu tool boo xam ne moo ko goroon, buddi ay renam, utoon ay machine doon fi bay. Machine yooyu nekkoon di ay tracteur marque Ferguson, ñoo daan labourer, ñoo daan ji, ñoo daan engrais.
Alfayda FM.
Loolu ci ñi njëkk a def loolu ci Sénégal, moom ci la bokk. Machine yooyu ba léegi mën nañu wax ne am na lu fi des ci jeexiti machine yooyu ci magasin bi nga xam ne ci la ko doon denc. Tool boobu matoon na 600 hectare. Ci njëlbeen nag, bi mu koy liggéey, daana bay li ci gën a bari yépp. Gannaaw gi la wàññi lam daan bay ngir seede ko ñi nga xam ne dañoo bëggoon a bay te amuñu ay place. Te loolu mooy continuer ba léegi. Mu doon nit koo xam ne ku amoon itte yu kowe la ci diine bi, ci tariqa bi, ci fayda bi, ci réew mi. Moo njëkk a ittewoo indi forage fii ci dëkk bi. Maa ngi fàttaliku keroog bi nga xamee ne lim ci toppatoo pare na, man mii la yónni boole ma ak ay tubaab ñu ñëw fii ci Taïba. Mu ne ma boo demee dangay woo diw ak diw ak diw ak diw, tudd kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi ci jamono jooju, ngeen ànd ak tubaab yi yóbbu leen ci tool bi ci wàll gi nga xam ne moo féetee wàllu Ñooro, ci gannaaw xàll wa jëm ci biir dëkk ba. Buñ demee fu mag ñi d'accord rek, nañ def foofa forage bi.
Mu ne ma boo demee nga dalal leen ci néegi ñax bi, nga indi leen ci néegi ñax bi, dem jokkoo ak kilifa yooyu, ñu ñëw nuyu wante ak tubaab yi. Ñu ñëwee ba pare, ma wax leen li Baay wax, ñu ànd ak tubaab yooyu dem ci place bi nga xam ne fi lañ def forage bi tey. Bi ñëwee, indi woon nañ seeni jumtuwaay, ñu jël ci benn xeej boo xam ne biñ demee ba ca place ba fi ñu leen wan, mag ñi ne fii de nga wax ne fi la Baay wax ne ñu def ko fii, ma leen fii la. Tubaab bi dal di jël xeej boobu, dal di koy samp. Ñu ko sampee, def ay jéego jëm kanam, marqué, delluwaat gannaaw, def ay jéego marqué, jëm ndejoor, def jéego marqué, defaat noonu ci càmmooy, def ay jéego marqué. Marqué yooyu yëpp nag daje ci fi nga xam ne fi la samp xeet bi. Mu ne fii mooy place forage bi, mooy fi forage bi nekk nii tey. Ñu ne nag léegi dañuy dem jëli seeni jumtuwaay pour mën a commencer liggéey bi. Boobu fekk na Baay mi ngi nekkoon ci waajtaay pour dem ci tukki moomu mujj mi, waaye dañu di ñëw di leen seet ba yoon bi mujje ñëw fii mu ngi tombe ak forage boobu bënn, bañ indi ci ndox mi wan ko ko, mu def ci tënkam naan, am na luñ ko ci defal ci bidon mu yóbbuwaale ko. Itte ju kowe jooju moom la Baay amoon ci dëkk bi di ko doxal. Fa mu yemoon nag ci witte jooju, doomam Mawlana Cheikh Abdullahi moo tàmbalee foofu moom itam continuer ko, te dawli na ci lu bare bari. Ndax gannaaw forage bi, moom moo fexe ba yoon am fi. Yoon woowu ci njëlbeen xeer loon, ay xeer loon, waaye dañu di koy toppanteeg ñoom. Loolu ci jamono Abdou Diouf la woon, bañ defal ko fi goudron bi nga xam ne ci la ñuy jaar léegi di ñëw ci dëkk bi ak dem. Itte jooju itam bàyyi ko ba ñu indil ko fi làmp yi. Mën nañoo wax ne lu bare bare bari ci teranga yi nga xam ne ñu nekk fii ci dëkk bi, ci sababam la fi nekkee. Bi mu jógee ci yooyu, jumaa ji nekkoon fii ci dëkk bi, jumaa ji ndaw la woon. Mu nisar tabaxaat jumaa ji, muy jumaa ji nga xam ne moom ngeen gis mu taxaw fii nii tey. Itte yu kowe yooyu mosu cee dañ benn yoon, muy avancé jëm kanam ba keroog bi mu fi laata jógee, fekk na jumaa ji liggéeyam pare na, ba jamono jooju sax Waroon nañ ko mën a sanc, ndax desuloon dara.
Alfayda FM.
Yàlla ñëw ak mbiram, mu delluwaat ci borom. Fa mu yemoon ci liggéey booba nag, fa la Cheikh Ahmad moom itam commencé jël itam yépp jëme ko ci luy mottali jumaa jooju. Ba ci loxoom lañ ko sancee. Fekk na booba daanaka pare woon na, waaye bi nga xamee ne pare na ba ñu ubbi ko, boobu la songu minaara ñaareel bi, ndax benn minaara la woon. Def ci itte yu koy yu mel ni yi nga xam ne moom la ci magam defoon, daan ko wooteel, daan ko dajaleel xaalis Ci waa dëkk bi ak ci képp koo xam ne kii teew na te man cee dugal alalam. Xew yi nga xam ne dañ daan xew fii, daana ci profité di ci waxtaan ak nit ñi, ñuy dajale loo xam ne dañ ko jëmee ci jumaa ji. Loolu ci la ñuy liggéey jumaa ji ba nim fi jógee moom itam minaara ñaareel bi. Ba léegi liggéey boobu mi ngi dox te sori na, waaye waa dëkk bi dëgg-dëgg taxaw nañ ci taxawaay bu rafet, te itam def nañ ci itte ju kowe. Waxtu woo xamee ne gis nañ ne financement bi néew na, dañuy woote wante góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu dajale la leen Yàlla jàpp na la leen, ñu dajale ko, continuer liggéey boobu ba gis ngeen fi liggéey bi toll nii tey. Kon ñooñu ñu ngi jëme ci ñoom cant ak ngërmande ak ñaan, ndax dëgg-dëgg liggéey nañ, liggéeyal nañ diine ci dëkk bi, liggéey boo xam ne bii liggéey boo kowe la. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla fayante ak ñoom. Cheikh Abdoulaye ba tey mooy ki nga xam ne moo njëkk a créé jataay bii nga xam ne ñu ngi koy daje nii tey, muy loo xam ne daf ko def du càggeen ak sax pour fàttali ko Baay.
Alfayda FM.
Ndax Baay àgg na foo xam ne fàtte àggut fa, kenn fàttewu ko, waaye mu doon jataay boo xam ne daf ko woote ci moom ngir sant Yàlla, ngir wane màggal xam-xamam ak li nga xam ne moom la tabax ci diine. Loolu bi mu ko wootee fii, ñépp uyu woote boobu, taalibe yi commencé di fi daje baye ko fu nekk ci àddina. At mu jot mu gën a xumb. Fii la baye ko dem Nigéria, foofu itam gis ngeen nam fa mel. Loolu nag sunna si Cheikh Abdoulaye la. Dañu wax ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyaama. Kon dëgg-dëgg loolu rek jaroon na ñu saxal lii di koy def ngir ngëneel li nga xam ne moom moo ko ci jële. Ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla itam. Ñu ngi ndokkeel taalibe yi ak mbokk yi ak xarit yi, xalifa yeeg muqaddam yi ak soppe yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo fu nekk ci àddina di ñëw fii ngir dundal bés bi. Li nga xam ne mooy juddoo ci loolu ci njariñ bari na ba nga xam ne kenn mënu koo tënk. Ñi nga xam ne ñoo fi daje at mu jot ak xam-xam bi nga xam ne ñu ngi ko fi joxe, mu doon loo xam ne amut kenn koo xam ne kii da nga ñëw lu may da nga tëbb ci xam-xam boobu, te da nga fi jëlee loo xam ne boo ñëw tontu ko, da nga yokk mbëggeel ci Yàlla, da nga yokk mbëggeel ci yonant bi, da nga yokk mbëggeel ci Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye mi nga xam ne moo ñu ci takke. Loolu nag lu rëy la. Moo tax jataay yi jataay yu mata faral di def la, ngir la nga xam ne moo ci bàyyeekoo
Alfayda FM.